Tant que talibé, dana ñëw en tant que chef de gouvernement, waaye dana ñëw woote wuy si Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax Serigne bi dafa waxoon ni bis bii bu nu ci àggee, képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, na nga ma sant la Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Moo tax bi mu ñëw ànd na ak mboolem administration bi yëpp. Gouverneur de la région de Diourbel mi ngi nii toog, préfet du département de Mbacké mi ngi nii toog, sous-préfet de l'arrondissement de Ndam mi ngi nii toog, waaye mboolem ministre yi ñëpp ànd na ak ñoom. Monsieur Cheikh Diba, monsieur le ministre, mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Alioune Sall mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Moussa Balla Fofana mi ngi ci biir délégation bi. Monsieur le ministre Soxna Khady Diène Gaye mi ngi ci délégation bi. Waaye monsieur le ministre Mama Talla Ndaw mi ngi ci biir délégation bi. Waaye monsieur le ministre Bakary Sarr mi ngi ci biir délégation bi. Waaye monsieur Djibi Guèye, chef du cabinet, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir délégation bi. Mbooleem cabinet primature ak mbooleem gouvernement bu Sénégal ànd na ak ñoom tey jii. Nee na nag bu jaaree ci Cheikh Mamadou Mountakha, faw mu yegsi ci yow, ndax yow ndawul sëriñ bi nga, sa kàddu ak sa yëngu lépp yaa ngi ko jëmale ci sàkku mul Cheikh Mamadou Mountakha, te moom ci loolu rek la nekk. Ndax Sëriñ Touba moom jox yi ilaa xaw mi saadata la wax. Kon xawmu bi muy nit ñi ak population Sénégal àndaale seenub ziar ak seenub ñaan, waaye jaare ci yow mi nga xam ne mag ku nekkul kàddoo ma fa nekkal te yaa yor kàddu sëriñ bi. Ñu maas a déglu monsieur le premier ministre mu jottali la kàddu.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar, di la ziar, di la ndokkeel, di la nuyu ci suñu tur, waaye surtout ci son excellence le président de la république Bassirou Diomaye. Defe naa barki démb mu ngi woon fii, ngeen dalal ko, xolam sedd ci lool nag ci niñ ko dalalee fii ci dëkk bu tedd bi. Doore ko ci kilifa gu màgg gi, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ba ci yow mi yor kàddu yoon wi ak mboolem seen njabootu sëñ Touba, waaye surtout également lépp luy population Touba. Sànq bi may ñëw ci suba ñu waxtaan, mu ne ma boo demee feddile leen waat bu a baax a baax sama mbégte ci sama visite boobu ma def foofu, donte gàtt na lool, waaye sama xol sedd na ci. Di leen ziar it ci turu gouvernement bi yëpp nga xam ne Yàlla dogal na maa leen jiite. Ñenn ci ñoom ñoo ànd ñëw ci sama turu bopp, ni ma ko waxee, en tant que man Ousmane Sonko. Am mbégte ci teew fii ci bés bu mel nii, ci jamono yi nga xam ne li ñuy màggal lu jara màggal la, muy loo xam ne source d'inspiration la pour ñun ñu ñëpp. Képp ku jóg rek ne am na loo gëm te bëgg nga dox ci lu koy dëggal ak lu koy saxal, Cheikhul Khadim royukaay la, exemple la, ndax kenn ci ñun du daj li mu daj ci gëm-gëmam, kenn ci ñun mënu koo daj. Kon ñëw teew fi ci bés bu ni mel mbégte la, yaakaar la yi tamit ni lii nga xam ne ñu ngi koy sumb muy nguur gu bees, lii di premier màggal bu mu tombeel, am yaakaar ni lépp loo xam ne barke la bu woo xam ne dina ballee ci màggal gi, dina doon luy yóbbaale nguur gi, waaye yóbbaale wala ëmb Sénégal yépp. Président nag bi mu fi ñëwee, defe naa am na lenn lu mu jukki lu tuuti ci yéeneem ci dëkk bu sell bi di Touba.
Ma koy feddali fii ni ma ko waxee sànq ci bi ñu nekkee ci xalif bi, mun naa leen wax ni yitteem la boo xam bés bu nekk mu ngi ciy wax ak ñun. Defe naa bi ñu toogee léegi it, jëwriñ yi seen tànk bari na loolu ci dëkk bu tedd bi. Dara waralu ko lu ñëw ànd ak waa dëkk bi, te kenn ku ñëw bu mu dellu see defal na ma compte rendu. Ku ñëw it ñëw na leen gis, ngeen waxtaan, ngeen jox ko ay tegtal ci li ngeen bëgg ci dëkk bi, mu doog a ànd ak service technique yi dem doxal loolu. Kon loolu benn firnde la ci yitte gi nga xam ne am nañ ko ci dëkk bi. Xanaa kay liñ ci yokk mooy di sàkku ñaan, ndax yéene yaa ngi fi, mbébét yaa ngi fi, te it farlu bi ak détermination bi ñu ngi fi. Waaye nit, ñun ay jullit lañu, nit da ngay def sa pexe waaye da nga ciy boole ay ñaan. Ngeen féete ñu nag foofa, lépp luy suñu yéene ci réew mi, waaye lépp luy suñu yéene fii ci dëkk bi, ñu ngi sàkku ngeen gunge ñu ci ay ñaan. Waaye yemul ci loolu, ndax ñun xam nañu suñuy nitu diine. Bëri na loo xam ne dañ koy askanale ne lii mbirum diine la, lii mbirum àdduna la, yéen toppatoo leen mbirum àdduna, ñi leen toppatoo mbirum diine. Waaye xam nañ ni suñuy nitu diine gënuñu leen xam li jamono laaj, li àdduna laaj, ndax bis bu ne ñu ngi jokkoo ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di ànd ak ñoom, di liggéey ci bépp fànn. Kon gannaaw ñaan yi, ñuy sàkku ngeen dugal ci seen loxo, ndax bu ñëpp bokkee puus jëm ci benn direction, gëm naa ni mënul ànd ak lu dul gërëmu Yàlla, te bu boobaa mbir mi dina barkeel te dina yomb ci ñëpp. Kon sëñ bi, ñu ngi leen di sàkku ci loolu ni programme bi nu mu yaatu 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 yaatu, dama faral di wax ni Sénégal koo bëgg a defar dëgg dëgg dëgg, soo bëggee noppalu en tant qu'homme politique, fexeel ba nitu diine yi xam fa nga bëgg a jëm te ñu jàppale la si. Boobaa bu yeboo nga xam ni mën ngaa dem noppalu ji. Kon loolu mooy loxo gi ñuy tàllal, di ñaan Yàlla lii ñuy célébrer ci lii ci fan yi muy Grand Magal de Touba, lépp luñ ci jublu woon, lépp luñ ci xaare ci yiw, ci barke, ci tiyaaba, waaye ci développement, parce que loolu ngi ci màggal gi. Yàlla nañu ko Yàlla def jox ba jox ñu lu kawe suñu njort. Sànq damay waxtaan ak kilifa yi, ma ne ko même suñu programme tourisme ak développement tourisme religieux bi, ndax dëkk boo xam ne nit di bawoo di fa ñëw, muy sénégalais muy kudul sénégalais, dëkk boobu waruñu jàpp ni rek mbir mi mbirum spiritualité la kese, waaye nuñ koy tabaxee ba mu lënkaloo ak koom, loolu dafa am solo. Tey boo demee Arabie Saoudite, Makka ak Madina ville touristique la. Boo demoon Fès, moom nga fay fekk. Ñu xool nu ñuy développer complexe touristique bi, complexe hôtelier, infrastructure yi, bërëb yi ñuy lekkee. Loolu mooy koom-koom. Te loolu it mu ngi ci suñu biir programme bi nga xam ne bëgg nañ koo doxal su ci ndigalu sëriñ bi ak seen jàppale yéen ñëpp. Kon mun nañu bañ a guddal wax ji, am mbégte ci teew fii ci bés bi, di feddali ni président Bassirou Diomaye Faye dafa tàllal loxoom mboolem seen Sénégalais yi, rawatina kilifa diine yi, ci jàppale ko ci li nga xam ne mooy sas bi. Gouvernement bi feelu ko ci loolu, te am nañu yaqin ni loolu dinañ ko fi fekk bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatu.
Mbooloo mi, premier ministre, wax ji rafet na lool te it yar nga ko. Nu ñaan nag ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké,